Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna bi. Tey nag vidéo bi may def nii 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 nii, dama ciy ànd ak dal, ànd ceeg respect, ànd ceeg yar. Du ma saaga kenn, du ma dépassé kenn. Yaa ngi dégg? Mais benn affaire laa leen di waxal. Wally Seck dafa sonn, Wally Seck dafa tàyyi. Trop c'est trop, mënatuñu koo supporter. Man Adama bokk ak ñëpp ñi nga xamante si nii bëgg nañ Wally, dootuñu permettre doomu aadama nga jóg ci deru Wally Seck bi di ci teg lu bon loo xamante ni defu ko, wala ngay wax loo xamante si nii tegoo ci sa bët. Doomu aadama da ngay maandu. Mosu leen a fekk Wally Seck def yëfu góor jigéen, mosu leen a fekk Wally Seck di promouvoir ay góor jigéen, mosu leen a gis Wally Seck ànd ak góor jigéen, mosu leen a gis Wally Seck di lekk xaalisu góor jigéen, mosu leen a gis góor jigéen buy financé Wally Seck. Trop c'est trop. Génn na nag, def na vidéo bu touchable, touché na ma, touché ñëpp, vidéo bu doy waar, parce que Wally ba papam génnee àdduna yàggul, barki alxuraan karim. Ñu di ko ñaanal, di ko jooy te noppeeguñu. Ah, ngeen jël booy bi bëgg koo dibi, bëgg koo lekk, ah, conseillé ko di xaar tabaski jot ngeen génnee ko. Duñ ko may kenn. Wally kenn du ko dibi, kenn du ko mesurer. Bala nga koo mesurer, yow lan ñu ko mesurer. Bala nga koo conseillé, fekk na yow ak sa famille conseillé ngeen bu yàgg. Dootuñu ko permettre kenn ci àdduna bi, président ak ministre ak ensemble ak ñi ciy wax nag, waxuma ak ñoom. Abdou Karim Gueye benn ci moom, benn ci moom, xol bee bon, opéré na xol bi sept fois. Ci Wally Seck la sa xol bi nag di jaaree masakaraare ba faw boo ko bàyyiwul. Booy bi kaani la, dafay wax xat, dara mënulu leen ko. Wes Show moom du ma wax ay waxam, kooku dafa tux ba tuñ yi am ay hémorroïdes, aw ma lu ma koy tontu. Li may wax daal mooy sosal doomu aadama, waxal doomu aadama ci loo xamante si nii defu ko, dafa ñaaw trop. Lu ngeen di wax, na ngeen indi preuve. Da ngeen di teg ci taabal ji lu leer. Da ngeen a dem bay wax, da ngeen di teg lu leer, ngeen ne lii maa ko gis, lii nangam, indi ay preuve teg. Waxi kese du lool de. Preuve, man preuve laa xam, man monsieur le juge, preuve. Da ngay wax nga indi ay preuve nga teg, mais di tararari rek, di tararari, di wax nii rek, amoo preuve, amoo dara. Dafa yomb, dafa yomb. Abdou Karim, ah, kii moo nekk ci ginnaaw, moo gétt, moo ko jëndal téléphone bi mu yore, moo ko jëndal, di ko financer xaalis pour muy contre Wally Seck. Doomu aadama da ngay liggéey, nga gëm sa bopp, am loo gëm, mais topp ci benn nit, Wally Seck guddi, Wally Seck bëccëg, Wally Seck soir, comme Wally Seck rek. Nit la, kilifa la, responsable la, dafa am njaboot, am jabar, am yaay, am papa, am ay rak, am ay nawle, am ay noon. Bàyyi leen xale bi mu liggéey, nekk ci yoonam. Bàyyi leen ko mu liggéey, nekk ci yoonam. Trop c'est trop, trop c'est trop. Sénégalais yi, lan la? Lu ngeen bëgg? Yéenay kan ak lu ngeen bëggal Wally? Booy bi deewagul léegi de, dina dund ay ati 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 at. Bu naroon a dee sax, mu leer nañu bis bi lay dee, dina dajale ñun ñu ko bëgg suñuy at, ñun ñëpp jox ko ko. Wally Seck continue dund, di wayal, di bëggal sénégalais yi, musique bi avancé, ñun ñu faatu fa yàllaaw. Demagul léegi de, ay demu ngeen, mënu leen ci moom dara. Mame Makhtar Ka, sa doom bi nekk fële di cagatu Amérique, waxal ci loolu. Sa doom baa ngi noonu di sol, kenn xamul lu muy sol, mi ngi mel ne kirnaa. Xool ko bu baax, comme yow bu nu boroset, boo ko gisee nii ak kii ak yu bonam ñi muy sol. Waxal ci loolu. Fii la sa doom génn, Mame Matar, ah, Palais Saint-Valentin, dem defi ji lu bon, wax coow li bari, nga daggal ko ba yóbbu ko Amérique, ne ko cas. Gaa yi waxuñu. Nga topp Wally Seck mi nga xam ne sa moroomu doom la, ñàkk fayda, di plainte ak di wax ci Wally Seck te am loo war a lijjanti. Jamra yéen, lu ngeen fi liggéey? Lan ngeen fi def? Defu leen fi dara di. Chaque jour problème yaa ngi am fii Sénégal, ñuy violé xale yu ndaw yi, di violé jigéen ñi, mënu leen koo régler. Topp benn nit, Wally Seck, Wally Seck, Wally Seck. Sa doom a gën a bon fuuf ci àdduna bi. Wally Seck nit ku baax la, nit ku responsable la, nit ku gëm boppam la, ku baax, ku rafet xol. Ku rafet xol mooy Wally Seck, mbindeef gënu ko ci àdduna bi. Nit ku baax, ku ko jàpp, jàpp ku baax, jàpp ku mën a woy, jàpp ku rafet xol. Waaw, ku yaru te maandu, du dugg ci yëfu kenn. Mosu leen koo génn nag. Wax ji bëri na lool, trop c'est trop moo tax mu génn sax def vidéo. Mais moomeewul wax, du nitu wax kat, du koy taxaw ci ay écran di tontante, du koy taxaw ci écran dañuy teem sax ma yëgoo ko. Mais trop c'est trop, looloo tax mu génn wax. May leen ko jàmm.
May leen ko salaam. Mag ji moom dafa ñàkk jom. Kooku moom li ma ko fi wan mu ñàkkaat jom. Nangu naa ngeen wax de, man d'accord naa, mais dama bëgg kuy wax nga indi ay preuve wala loo teg sa bët nga gis ko, wala loo xamante si nii bokk ah yaa ko fekke, wala yoo xamante si bokk dalaa leen 100% nga doog a wax. Amoo leen preuve, amoo leen tus ci li ngeen di wax, di tarara di wax rek, jël deru Wally Seck bi lu ne ngeen teg ko ci. Non, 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 duñ ko permettre kenn, on ne le permettre plus personne. Wally Seck moom ci nii wala ci naa, Sénégalais yi dinañ ko may jàmm. Waaw, ma ne guerre bi dafa commencé, commencé na guerre bi instant bi nii commencé na. Man ak fan su Wally Seck yépp ak staff Wally, ñi bëgg Wally Seck yépp, dootuñu permettre mbindeef muy génne di teg ci deru Faramareen bii loo xamante si nii defu ko te amoo ci preuve. Mbindeef dafa jeex, dafa doy, on est marre. Kuy concurrence ak Wally Seck wala nga koy ñëwal ci musique bi, képp koo xam ne da nga bëgg a contre Wally, defee ko musique. Da ngeen ko bëgg a daaneel, na doon affaire musicale. Bu ngeen ko bëggee daaneel, na doon affaire de musical, mais baati ko tuumaal ay LGBT, ay góor jigéen, non, nañ leen ko teg ci musique. Ku ne xam nga koy sa papa, ku ne.